Ministre des finances.
Ne ministre des finances.
Bu fa xëyee.
Ne bis bu xëyee.
Mi ngi seet nu muy def pour fay.
Ne mu ngi xool nu muy def pour fay fonctionnaire yi.
Séddale bukki moo fi nekk, maanaam nguur gi day jël lépp, bàyyi askan wi lu tuuti.
Nous n'avons aucune leçon à recevoir de voleurs de deniers publics.
Kon ku fi nekk na nga xam ne li ngay doxal du ci yow la, waaye li ñu la dénk la, li ñu la.
Dañuy boole, xam naa sabar bi ci même bis bi ak concert bi, tànn béer bi nga xam ne jigéen ñi ànd ak Pape Diouf.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Tey moom wax ji du bëri. Est-ce que xam ngeen ne crise bii nga xamante ne ni tey Sénégal ñu ngi koy dund, est-ce que xam ngeen ne Abdoulaye Wade tere woon na ko Macky Sall? Su fekkee nag bëgg ngeen xam loolu yépp ak kan mooy Badara Gadiaga ak lu bari yoo xamante ne ni xewoon na fi, na ngeen toog ngeen déglu vidéo bi ba mu jeex tàkk, te bu leen fàtte like, partager vidéo bi, ndax képp kuy doomu Sénégal mun a xam lan moo xewoon. Delluwaat nañu tey tamit indil leen benn révélation bu garaw. Soo bëggee xam nag luy révélation bi, na nga toog nga seetaan vidéo bi ba mu jeex, ndax ngeen mun a comprendre lan moo xewoon fii. Mbokk yi, nañu seetaanandoo vidéo dellu si waat.
17 %.
Man loolu laa jàngoon.
Ne man loolu laa jàngoon.
Loolu laa doon appliqué.
Ne loolu laa doon appliqué.
Waaye 65.
Waaye 65 % d'endettement.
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 Maanaam loo gagné ci exportation.
Ne maanaam loo gagné ci exportation.
65.
65 % yi.
Nga def ko ci fay bor.
Ne nga def ko ci fay bor.
Gëj naa ko gis.
Ne man loolu gëj naa ko gis.
Loolu nag mooy wane ni situation boru Sénégal garaaw na.
Ne Ne loolu rek kay wote ne situation boru Sénégal garaaw na.
Situation garaaw.
Ne situation bu garaaw la de.
Ngeen wax ko ca kaw.
Ne ngeen wax ko ca kaw, maa ko wax fii.
Situation financière bi garaaw.
Ne Ne situation financière bi garaaw na.
Ministre des finances.
Ne ministre des finances.
Bu fa xëyee.
Ne bis bu xëyee.
Mi ngi seet nu muy def pour fay.
Ne mu ngi xool nu muy def pour fay fonctionnaire yi.
Bu jotee tuuti bi.
Ne bu jotee tuuti xaalis douane bi.
Wala impôt.
Wala impôt.
Danaan waa ñan lay jëkk.
Ne day wax ne man ñan lay njëkk a fay.
Situation bi.
Ne situation bi lii rek la.
Yàqu-yàqu bi.
Ne yàqu-yàqu bi fi mu toll.
Xóot na.
Ne xóot na.
Koo xam ni ki d'accord lu ci moom.
Ne koo xam ne d'accord ci li mu wax.
Rajo yaa ngi.
Ne rajo yaa ngi.
Télévision.
Télévision yaa ngi.
Nga weddi ko.
Nee nga weddi ko.
Nga indi preuve.
Ne waaye nag boo koy weddi na nga di preuve nag.
Nga weddi indi preuve. Dans santé financière.
Nee di wax santé financière.
Waaw, na nga indi preuve.
Nee daal bu la ngaa wax daal na nga di preuve yi rek. Yàqu-yàqu yi daal bari na.
Konte nag.
Ne konte nag.
Bu yéen duñu leen ko wax.
Ne yéen duñu leen ko wax. Waaye man dama leen koy wax. Nee te kenn du ko weddi.
Nañu ubbi débat.
Nañu ubbi débat.
Ni Ablaye Wade nee na.
Nee ni Ablaye Wade nee na.
Ñun nee na.
Nee ñun nee nañu.
Ñu seet fu mu jëm.
Nee ñu xool rek fañ jëm ak ñoom.
Am naa nag lu ma naqari trop.
Nee am naa lu ma naqari trop.
Parce que dama yaakaaroon.
Nee ndax dama yaakaaroon ni.
Su ma fi jógee jox réew mi nit.
Nee su ma fi jógee jox réew mi nit.
Kooka day avancé.
Nee kooko day avancé.
Bu demee am difficulté.
Ne bu toogee ba am difficulté ñëw ni ma am naa difficulté. Nee ma jàppale ko.
Loolu la yaakaaroon, loolu mooy état.
Nee man loolu laa yaakaaroon ne rek.
Loolu mooy continuité.
Nee loolu mooy continuité état.
Da ngay liggéey ba yem.
Da ngay continuer liggéey ba yem si. Keneen ñëw.
Jël foofu.
Nee jël foofu.
Avancé.
Nee ngir avancé.
Waaye ñu ma ko woon a dimbale.
Nee man bañ ma ko woon a dimbale.
Ba may génn pare wax naa ko.
Keroog ba may génn pale wax naa ko ko.
Ñaanal naa
Ñaanal naa ko.
Waaye.
Waaye.
Daal xam naa ni daal am na xërëmkat.
Nee xam naa ni daal am na xërëmkat.
Wala sëriñ bu amul baatin. Sëriñ.
Wala bu sëriñ bu amul baatin.
Bu amul baatin.
Bu amul baatin.
Moo ko xelal rek.
Nee moo ko xelal rek. Nee mu dëdduma.
Attaqué ma.
Attaqué ma.
Di ma jéem a toroxal.
Nee di ma jéem a toroxal.
Waaye Yàlla dana
Waaye Yàlla dana nu àtte de.
Lii rek daal moom.
Nee lii rek sëriñ bi mooy li xew.
La muy jëriñ Sénégal nee na séddale bukki moo fi nekk, maanaam nguur gi day jël lépp bàyyi askan wi lu tuuti, parce que fonctionnement bi mooy jël maanaam ñetti xaaj. Boo xaajee budget bi ñeent xaaj, ñett yëpp ci nguur gi lay dellu. Donc loolu bu ñu ko wàññee, maanaam doxalin bi, ministère yu bëri yi, ambassades yi ak yenn mbir yi, sans ñu dàq ay nit forcément, mais dinañ leen redéployer, da nga mën a wàññi tuuti si taxes yi ñu teg askan wi. Su ko defee essence léegi, nan ngeen mën a comprendre ne Mali gële, Mali carburant mu ngi koy jëlee Ndakaaru fii ci SAR, Mu def 1000 kilomètres ci ay camion doog a yegg si Mali. Ñoom ñu koy jaayee 600 francs, ñun ñuy jaayee litre 900 francs. Loolu mun na yenu maanaam. Kon boo xoolee lu waral lool, da ngay gis ne Sénégal taxe bu muy teg ci carburant bi moo bare, ndax fonctionnement moo diis. Budget président Sénégal rek moo ëpp budget président bu France. Loolu yenu na maanaam. France nga xam ne benn ministère am ëpp na quatre fois budget Sénégal. Léegi budget président bu France moo gën a tuuti budget président bu Sénégal. Donc mbir maa ngi foofu. Nañu wàññi doxalin bi, wàññi puukare gi pour def alal ji fi ñu ko war a def, maanaam ci askan wi, ci wàllu wér-gu-yaram. Wér-gu-yaramu askan wi lu ma soxal la. Dama dem dans le Ferlo, dëkk bu ñu naan Bokki Sabundo. Mu ngi ci foo xam ne fu sore la diggante Ndiop, maanaam boo jógee Kanel di dem Tamba, di dem Goudiry, diggante boobu fu doy waar la.
Macky Sall est en train de faire du Sénégal, cette dictature qu'il est en train de nous imposer, ce qu'il est en train de faire avec le gaz, le pétrole, avec son frère Alioune Sall, nous sommes en train de mener le combat sur tous les plans. Donc il ne peut pas nous distraire. Et le frère Barthélémy Dias, nous exigeons que le droit soit dit, qu'il soit libéré. Il est aujourd'hui inconcevable qu'au Sénégal, au moment où on parle en 2018, qu'un maire mis en détention, pris en otage, le 4 avril, il ne pouvait pas être en face de ses administrés pour assister au défilé. La fête du Pâques, il est chrétien. Il n'était pas à côté de sa famille. C'est vraiment ignoble et c'est pas beau pour l'image du Sénégal. Mais Macky Sall ne connaît que cela. Il ne connaît que le rapport de force. Et Inch'Allah Rabbi, nous allons mener ce combat contre Macky Sall.
Matar Diop, aw ma dara lu may tiit, ndaxte jàmm laay dox. Su ma deful dara, dem naa sama kër tëdd. Waaye ku yaakaar ne yow yaa moom réew mi, nekk wëy wala nekk mandikat wala di dox guddi di rasaat, ngeen yaakaar ne bu nit ñi waxe lu fi waay def, daan la jàpp, dañ lay dóor ba nga bëgg a dee te kenn du ci mën dara. Nee naa la bul yem ci ay lacrymogène pour aar réew mi. Réew ku koy aar doo yem ci ay lacrymogène. Man sama yoon nekkul, xaw ma lu muy saf, ndaxte jàmm laay woote, xasida laay jàng, naan café Touba, loolu laa xam. Waaye fas yéene doon wëy, doon man na samba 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 surabaan, nga ñëw bëgg andi désordre ci réew mi, nga ne kenn du wax ak yow. Bul yem ci ay lacrymogène comme li nga ko wax, demal jëli ay buum, wutal ay buum ak i ceen. Ku dof doflu dañ lay yeew ba nga ne ngodd, sànni ci biir géej, jën yi lekk la, te seen dara bal du takk, dara du xew. Il faut, non, il faut que ça soit très clair.
Dégg ngeen li kii nga xamante ni mooy Abdoulaye Wade wax na ko Macky Sall. Abdoulaye Wade, lii nga xamante ni Sénégal moo ngi koy dund tey, Abdoulaye Wade tere woon na ko Macky Sall, ne woon na bul diigal Sénégal ci géeju bor. Macky Sall def exprès ànd ak waa kiram. Macky Sall yàkkamti bii nga xamante ni yàkkamti woon na ko ngir daw génn ci biir réew mi du nen. Moom xamoon na lii. Kii ci topp mooy Badara Gadiaga. Maa ngi dégg taay yépp média yi di telli telli di wax nit koo xamante ne ni matul dara, toppkat sabar la, moom ci wàllu sabar lay yëngu. Ñu dem ba yóbbu ko muy wax ci réew mi. Koo xamante ne ni diplôme bu gën a ndaw amu ko, muy wax ci réew mi ba média yépp ku jóg Badara Gadiaga, Badara Gadiaga di ko yëkkati. Am na yoo xamante ne ni média sénégalais yi ñoo koy def. Kii ci topp mooy Macky Sall. Dégg ngeen li mu wax, duma ci tegaat baat. Vidéo yi ñu seetaanandoo nii tënk na lépp loo xamante ne ni mooy réew mi li muy dund tey. Ginnaaw nag Yàlla moo ñu nattoo lii, maa ngi sàkku sama réew justice am ci fànn yépp. Ñii rey sénégalais yi, ñii nga xamante ni taxawoon nañ ci Assemblée nationale menacé sénégalais yi, dañu leen war a takk buum sànni leen ci géej gi ba ñu dee ji ni lekk leen, te ñu defoon ko fii, nañ leen woo taxaw leen ci kanam yoon. Ndax lii nga xamante ni waa ji waxoon na ko ci Assemblée nationale bi sànq ci vidéo bi passé, defoon nañ ko fi, rayoon nañ ay nit sànni leen ci géej gi, ñu ne seen gaal moo bënn, géej gee leen indi, ñu wax fii lu ne ngir nasaxal bakkanu doomu aadama yi.
Vidéo yi jeexul de. Ma ne leen, képp kuy seetaan vidéo yi, na nga takk sa dënn bi ak morceau bu dëgër, ndax nga mun a xam lan moo xewoon. Sama gaay, lii moo nekkoon sunu vidéo. À la prochaine, insha Allah. Peace out.
Li ci tegu nag mooy bi ñu ko defee ba pare, lan la wone? Lu muy wone mooy naka lañ yore woon réew mi diggante 2019 ba 2024. Wone na ne ki ñi fi nekkoon sàggane woon nañu lool charte yi nga xamante ne moo leen tënk ci yorenu alal réew mi. Wone na tamit am na lu ñu doon nëbb askan wi, loo xamante ne waroon nañ ko wax askan wi, ndax acte luñ ci jël rek, ku mu doon bor bu ñu def leb wala alal goo xamante ne jëlee nañ ko feneen, defuñu ko ci seen coobara bopp, dañu leen joxoon sañ-sañ ñu def ko, maanaam dañu leen faloon. La preuve, bi ñu leen follee, mënatuñoo dem lebi fenn, mënatuñoo def dara. Kon ku fi nekk na nga xam ne li ngay doxal du ci yow la, waaye li ñu la dénk la. Li ñu la dénk nag dafa am charte yu la ci tënk, charte yooyu dañ ko war a respecté. Kon ñun ci loolu lañ tegu, parce que jub ak jubal ak jubanti foofu lay doore. Wane na tamit li Sénégal am ci bor diis na, te ñun ci suñu bopp en tant que gouvernement bu bees, lu ñu mébét ci yéene ci askan wi rëy na. Kon koom gi nga xamante ne moom la ñu amoon yaakaar fekk ak li nga xamante ne noonu la ñu bëggoon doxalee ci woon Sénégalais ci lu mu gën a gaaw ko réew maa ngi tegu ci yoon. Daanaka buñ ko xayma, am na jafe-jafe yi nekk ci diggante bi, ndax koom bor bi bëri na, koom gi néew na, te yéene ak ambition yi rëy na. Diggante boobu nag, suñu xarañteef kese moo fa mën a feeñ. Waaye li ma bëgg a wax.
Le vrai président mooy ki nga xam ni li yitteel Sénégalais yi direct, looloo ko tax a jóg. Même si personne ne le voit, lui, il aura la satisfaction d'avoir servi les Sénégalais. Mais duñ ko def, dañuy dem jënd yoo xam si ni tubaab yi lay neex, tubaab yi lay jural emploi, tubaab yi lay jural liggéey, tubaab yi ñoo siy kontaan. Te soo boo demee benn TER nga ni commandé naa ko, ça veut dire que ni à partir du moment nga commandé loolu, jox nga tubaab, jox nga Sénégalais, jox nga tubaab yooyu liggéey, ils vont embaucher. Qui va payer? Ñun ñooy payer. Bëgg nañ yooyu yëpp, métro bëgg nañ ko, bëgg nañ ay TGV, mais dafa am lu ko jiitu. Na mbindee fi naan ndox mu sell, Baye Fall, loolu moo jiitu. Na mbindee fi am courant. Y a des priorités, y a des choses directes, des actions directes yoo xamante si nii mooy tax mbindeef yi, Sénégalais yi xaw a nekk tuuti ci l'aise. Après yow, tu peux te permettre ne léegi damay def yenn avancées yu mel nii parce que tollu nañ si. Mais yow gis nga ndox mi ñuy naan, nit ñi ñi ngi koy génne si internet bi, les gens, ils s'en foutent. Kenn du wàcc si mbedd bi ne lii ñoo bañ, yéen ak ñuy rey, vous nous empoisonnez, y a personne qui le dit. Et si tu le dis à la télé, ñu ne waaye kii daa bëri. Léegi ñun sax dañuy dem léegi ba dañuy accepter affaire yooyu noonu, dañ leen koy yombalal ba mu ëpp. Man, ce qui me fait mal mooy quand je regarde leur télé, quand j'écoute leur promoteur de lutte parler de politique, quand j'écoute leur yenn kii, quand ils parlent de l'État, mais tu as l'impression que ni paradise la askan wi di dund. Ñooñu, ce sont des vendus. Xaalis bi ñu leen di jox tax na soxore nañoo wax souffrance bi askan bi di dund, soxore nañ ko ndax xaalis bi ñu yaakaar ci état bi. Te promoteur yooyu noonu, ñi tax ñu populaire, ñi tax ñu am doole ba mën a teg ay affaire, ñooñu noonu la ñuy dem tayle. Te lenn waralu ko ludul alal ji leen état bi di jox. Tey jii wax ma benn sportif yooyu nga xam si ni bu ñu tëggee combat, banlieue bi yëpp bàbbeeku, bëggatuñu dara, ñiy xeex, ñi di rey seen bopp, ñoom ñooy dem fees dell di la supporter. Yow buñ la joxee micro, lan ngay njëkk a def? Te pourtant askan wu fépp fu ñu nekk si àdduna bi, askan wi ñu dumoo yéen ñoo leen fa yóbbu.